Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet GLB bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye dañoo jëm ci bis bu rëy muy le 6 août, ñu ànd ci ki nga xamante ne Ibra Diouf, borom Mbewaan Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Bébé Ama ak ki nga xamante ne mooy Armée bu ngéwal. Waaye nee naa làmb jooju ñaari géwal ñoo war a daje ci biir géew gi, ndax ku ci nekk jël si naa la nga ne lépp lu fay ambiance maa koy neex, le 6 lay leer. Waaye combat ci biir combat, ku ci mel ni Canabasse, doomu Cambérène bi, bu jógee nga xamante ne Cambérène yëpp dañuy topp ci ginnaawam. Waaye mu ngi dajeeg Canta bu Yoof. Ñu jëm nag ci le 6 août, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan. Canabasse, nuyu naa la.
Fay naa la Maatu. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw mu julee Seydina Mohamed, maa ngi sant samay ñaari waajur, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu sama père Modou Bey, di nuyu Ibra Diouf promoteur. Waaw, di nuyu sama adversaire tamit.
Canabasse, si bi nga nuyoo ba pare nga jóge ci adversaire, ñu jox la Canta bu Yoff, lan moo la dugal si Canta bu Yoff?
Waaw, Canta làmb ji nekkul woon man ak Canta bu Yoff de, mais man ak kii la woon, Zoña. Mais dañoo dem ba si digg bi mu delloo avance bi. Ñii nee nañ dafa feebar, xam nga, mais man loolu yëpp amaluma importance quoi. Mais comme Canta moo jëlaat combat boobu noonu, làmb la, incha Allah.
Mais li nga préparé Soña ma mbaa doo ko préparé Canta, ndax Zoña gis nga nen est-ce que du sa mystique yooyu bari moo tax mu daw avance bi?
Non, même pas, man toujours prêt. Non, man pare wu ma pour benn combat, mais dama pare pour làmb. Waaw, ku ci ñëw xañ nga ci, ku ne xañ nga si.
Mais ñu gis Canabasse buy dem stade, ngay dem arène nationale, ku gis da nga naan mbër mi tuuti na, saful làmb doon, mais boo ñëwee da ngay jaaxal ñi nga xamante ne ñooy say adversaire. Lan la?
Waaw, man moom neex naa ñeme quoi. Bu ma solee yére nii neex naa ñeme, mais bu ma simee ko ba daw, billaahi nga xam ne champion moo daw, mbër moo daw.
Ba dogale. Mais tamit at ñi amateur yi nee na yaa ngi doog am adversaire, ñu ne yaa ngi doog am adversaire bu saf sap, te adversaire bi fi mu nekk ni làmb da koo soxal, làmb da koo ñor, te yow doo ko téye.
Waaw, loolu yàgg naa ko dégg, ñu bëri nee nañ maa ngi door am làmb, maa ngi dégg ndaanaan la.
Non, rawatina làmb ji moom ndaanaan la moom.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan nag ndaanaan moo koy daan. Ku nekk day ñaan Yàlla bëre ndaanaan yi, daan ndaanaan yi. Comme moom ndaanaan la, bu jour ba di nga gis matu làmb ju rëy a rëy rëy. Barki Seydina Muhammad.
Préparation bi fan nga ci toll?
Ñu ngi pare, pare nañ bu baax a baax, ñun pare nañ. Ñun moom pour le moment nii préparé tuñ, mais pare nañ.
yombal nga Combat bi de dama xool, mais yow dafa mel ni da ngaa yombal combat bi.
Non, lamb ji yombul, parce que moom Omar Saliou seet si na ko, mu def interview am, seetaan naa interview am, wax na lu nekk, lu nekk wax na ko waa Yoof yi.
Takk rajo yi.
Waaw, waa Yoof yi wax nañ lu leen neex, mais dama leen a xamal ne comme si géej moo mel noonu, bu la peex mi uppee rek lu la neex ngay wax.
Kon ñoom dañoo
Waxoon naa la ko ci caatu mbeewaan, ma ne la géej dafa neex, bu la peex mi uppee lu la saf da nga koy wax. Mais bu jour ba wallaahi du bëre.
Fan nga teg loolu?
Jour ba da ngeen ne dafa mën a bëre, champion la, wallaahi du bëre jour ba.
Fan nga ko teg? Fan?
Lépp luy neex man maa koy def, maay bëre, maay dóor, maay daan, incha Allah.
Mais loolu yomb na de.
Yàlla nañu Yàlla may wér, may ñu fekke ko ak jàmm, moom mu fekke ko ak jàmm. Loolu laa koy ñaanal ba làmb ja Yàlla may ma ndam.
Kon combat bi, su ma déggee ni ngay waxee ni bu baax, dafa mel ni combat bi dafa la ñor.
Non, daf ma ñor. Làmb ji nii mooy làmb ji mooy dugal si làmb.
Yaa ngi doog a am làmb ju la neex daal.
Waaw, làmb ji.
Làmb te jànq.
Waaw, làmb ji moom mooy dugal ci làmb. Làmb ji la ñuy xam kan mooy Canabasse. Ba tey bëreegu ma.
Ah.
Ba tey bëreegu ma, mais làmb ji di nga xam ne bëre naa, dinaa bëre, dinaa xeex. Lépp lu làmb ji laaj dinaa ko def.
Ah. Balaa maa ñëwaat ci sa adversaire, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa ngi doole sant bu baax. Sant naa bu baax a baax.
Préparation combat bi fan ngeen ci toll?
Waaw, ñun ñu ngi koy préparé rek comme ni nga daan préparé rek. Xam ñu moom làmb ñu moom nekkul ni làmb dañ koy préparé. Làmb ñun ay fekk añ lii ba pare.
Mais adversaire yi ngeen daan am ay adversaire bi ça fait deux.
Kii moo gën a yomb si ñoom.
Fan nga teg loolu?
Non, man dama koo xam moo tax.
Mais kii champion la, daan ay champion, gis nga ni mu toll.
Non, loolu amul sens. Ndax man mi di wax yow, kii maa moom, parce que bu ñuy xale ba léegi ñoo nekk. Kii day daan ay ponkal, ay mag lay baan, waaye kii daan ay Goro Sock, ay Modou Lo, ay Franc. Kii jaaxule.
Mais Canta du ñeexu ñebe de.
Canta baa du ñeexu ñebe de, mais kii du kii tamit baa du ñeexu ñebe. Mais yaakaar naa ni ñun champion ba lañ yor.
War na Serigne Saliou Mbacké. Yaakaar naa bu fekkee doole am na ko, bu fekkee bëri am na ko, xeex am na ko. Ñun combat bi sa Yàlla xam ne du sa làmb. Combat bi man jàppee ma ko sa làmb.
Ah.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Am ngeen làmb nag.
Non, waaw.
Yow nga jàppee ko làmb, am ngeen làmb ju metti.
Non, yi du làmb soxna si. Bis yow combat bi jeexee, boo fi ñëwaatee naa la waxaat yi du làmb.
Kon yéenay toog plateau.
Waaw, yow ñooy toog. Loolu moom damaa leen naññi.
Yomb na de.
Yàlla xam ne ñun suñu mbër dañ ko wóolu.
Ah.
Bu fekkee entraîné, chaque jour day entraîné. Day entraîné, day kontaan.
Demul entraînement.
Kan moom?
Day tëdd di noyal.
Man de man ki ànd na man ay entraîné for force. Barki Serigne Saliou Mbacké. Na man lamb dama ko bëgg, daanaka bu le 6 ñu bëree daan bàyyi le 7 ñoo koñ ba.
Ah.
Bu neexee Yàlla, Yàlla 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 may ndam.
Ah waaw, baax na.
Salaam.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa si jaama. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, Kaana moom comme Kaana moom comme lu kii wax rek, Modou Ngom moom wax dëgg Yàlla moom chaque làmb day fekk mu pare moom, parce que tout le temps mu ngi entraîné, bu amee combat amul combat yëpp. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu si cat dugg rek, Yàlla may ñu ndam, parce que ku baax la, wax dëgg Yàlla jox na ñëpp cër. Waaw, ñun ñëpp ndam lañ ko yéene, wallahi azim, ñun ñëpp ndam lañ ko yéene. Waaw. Non, adversaire bi na pare rek. Non, na pare rek, na non, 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 moo dafa war a pare sax, dafa war a wex xat am pour gars yi xam Kaana. Non, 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 du xeex. Non, mbëri, non, mbëri xamante nañ du xeex. Billaahi, lu muy wax ak lu muy def bokkul. Non, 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 Kaana après si kanam ngeen koy xam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu bëree ba pare. Non, non, seetaan ngeen combat am, seetaan ngeen combat am kii, wax dëgg Yàlla kii. Non, billaahi wallaahi taala, si kanam ngeen gis mbër bu garaaw. Billaahi. Waaw, le 6 incha Allah ñu ñëw yëngal rek. Wallaahi azim, ndam li si ñun lay jógee de.
Ay kon baax salaam.
Dama ñàng de. Làmb ji pare nañ, yàgg na. Pare nañ bu yàgg yàgg yàgg. Cantaaru 100 francs micro yoo koy wër muy tireeku rek. Day wax rek. Loolu rek la ci am. Bari kese la ci am, amu ci leneen. Kon kay nañ ko bàyyi mu wax. Ah, luy problème bi oy la mal duñ ko bàyyi mu wax. Jàpp tiree ko, dañ koy tiree. Tiree ko pièce par pièce. Bu mu indi dara. Incha Allah.
Toog fii ci baas bi, piix mi ëpp la.
Maru.
Yaa ngi toog ci baas bi, piix mi ëpp la. Bu keroog la siisee di nga bëri, di nga xeex.
Maru, fii amul peex. Fii xam nga ne amul peex, tàng jër la def. Déggoo ma de, moom nee na bu ma xeexee daf mooy duma.
Moom kay loolu la wax.
Wallaahi su bëggee 5 minutes yu njëkk yi nañ ko xeex.
Moom kay loolu nee na 5 minutes yu njëkk yi na ngeen samp jaaga xeex corps à corps.
Su bëggee bu am song 5 minutes yu njëkk bu am song.
Mais ñeme ngaa samp jaaga xeex?
Matu nee nañ la Kaana du maye dara, te man Kaana laa. Am ay kuy yu tàngal ngemb te jaas Kaana laa. Yàgg si mbapat ne fi déjj bi laay saaba laa. Moom bëreem siiwul soosul boolu si Ngom tojul arena. Lu leer laa lay tegal nii. Ñoom mënuñu. Wallaahi.
Dañuy jéem.
Dañuy jéem. Ku ko mën ak ku koy jéem bokkul. Maa man, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Canta paa la.
Mais le 6 Canta dafay
Le 6 luy neex man maa koy def.
Parce que nee na moom xale bu fi bay bayal da lay feree.
Naa la wax leen, mbooloo mi maa koy indi, xeex bi maa koy diriger, bëre bi maa koy diriger, te Yàlla man lay may ndam incha Allah. Waaw, baax na, yomb na si wax, mais jour ba di nga xam yombul.
Al bi génn seen diggante.
Billaahi wallaahi, man maa koy féet, man maa koy maay diriger làmb. Mosuñ ma diriger, man maay diriger làmb.
Yow yaay def lépp.
Man maay def lépp, man du ma xaar mbër. Wallaahi noonu laa mel, noonu laa juddoo. Bu may nekk xale xeex sax du ma la may nga diriger ma, man maa lay diriger.
Yow yaay def lépp.
Lépp maa koy def. Canta du def dara. Lenn la am si làmb ji wax.
Mu ngi nii, lan nga koy yóbbante?
Canta bu jour ba xamal ne say mbokk wax leen ne carrément am nga làmb. Bul nax say mbokk, wax leen li fi ne. Maa man, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Barki Alxuraan. Ñun Cambérène dañ ma yónni yaaxamti ma. Daa am lu ma leen yoreel loo xamante ni dama ko war a jëli, mais Canta tegu ma ko bët sax. Dafa nekk si yoon bi rek. Barki Alxuraan, dafa nekk si yoon bi rek, ñu war ci jaar jaar. Tegu ma ko sax bët. Yéen a kay nawloo naan champion la de, nawloo ma ko. Wallaahi.
Foo teg lool?
Nawloo ma ko, billaahi. Man gisuma sam bopp ci Canta. Man sam bopp gisuma.
Mais lan moo tax ñu jox la ko nga jël ko?
Mais déggoo li ma la wax, xanaa dafa nekk si yoon bi ñu war a jàll, mais gisuma sa bopp ci Canta.
Canabasse keroog la 6 du yomb de.
Man ñi ma bëgg duñ ma jël.
Ah.
Sama làmb koo ko wax bu ne boo nekka Canabasse danaan la waaw.
Lan la booy?
Mais bu ñu demee ba xool combat yi.
Tolloo nee na yow mi ci kili mbote mi.
Waaw, baax na.
Guddoo rëyoo.
Mais damaa saf si géew de. Eh, man kaani pajal laa si géew.
Nga ne?
Wallaahi.
Nga ne lan?
Kaani pajal laa si géew.
Canta am na problème ko.
Canta dina toxoñu ba sonn.
Eh.
Eh.
Ban nga ko indi, bu verte wala bu jaune bi?
Bu mu xam buy ñëw, bu mu gis rek moom la.
Mu xam ne moom.
Bu mu gis rek moom la.
Bu ko def ci bët yi nag.
Eh, waa Cambérène, maa ngi leen di woo le 6 incha Allah, na ñëpp teew comme niñ ko daan defee, ñu dem yëngal foofu ñëwaat. May béggee sama gaay yi fi nekk ñëpp nag, aw ma seen fay. Ñoom su ma amee combat dañuy sonn, du ñu toog. Xam nga noonu la fa demee. Waa gaalu Ablaye Ndiaye, gaay yëpp, waa ñoo ngi koy pare nag bu baax. Cambérène ñëpp a koy pare, na ñëpp teew, ñu dem, xam nga, wàcce canta, defal koy cant, après mu jeex.
Danga koy wàcce ba defal koy cant.
Dama koy wàcce, defal koy cant, après mu jeex.
Ak ci tàggatoo nga woote nag.
Waaw, gis na ñuy woo waa Cambérène, di woo, xam nga, di woo Gora Mbaxal tamit. Gis nañ taxawaay bi quoi, moo ngi siy def ay jéego. Xam nga, ñu ngi woo Cambérène bi yëpp, mbër yeeg, xam nga, ay ku ci mel ni ñoom Dege Ndiaye, xam nga, ñoom Abdou Salam, ñoom Motu, xam nga, gaa yëpp, di woo ay ñoom Goro Sok, ay ñoom Ñang Baalo, ay ñoom Talfa, xam nga, ñëpp maa ngi woo, ay ñoom Giro Seras, Doki Valdo, Ba Ndiaga, képp kuy mbër, ay neko réel, képp kuy mbër Cambérène rek ñoo ngi lay woo, xam nga, pour nga ñëw jàpp si. Mooy loolu, di woo jeunesse su Cambérène bi yëpp, di leen wax le 6 ñun ñoo ko moom. Dañoo war a diriger làmb ji ci kaw, man ma diriger ci suuf, incha Allah. Bu dara du xew tous li ni mu doon neexee noonu lay neexee waat, incha Allah. Ñun xam nañu yoon wi. Waaw, ñuy woo Nazer tamit, xam nga, ñoom jàpp nañ si, ñoom tamit nañ si gën a jàpp.
Nazer da cee war a gën a jàpp.
Waaw, da waaw, noonu la fa demee, da see war a gën a jàpp nag, incha Allah, te noonu lay demee sax. Xam nga, di nuyu Pap tamit mi nga xam ne da doon ngénte tey, ñu daje fi comme Assane miñ ko tuddee, ñu ngi koy ñaanal tur bi tamit, xam nga, yàlla na dem ba nekk maam quoi, incha Allah. Lépp le 6, après le 6 yow ñun ñaar, man ak yow dañuy pelloowaat.
Kon le 7 lañ.
Le 7 bi dañ koy pelloo, le 6 bu jaalee, le 7 bi dañ koy pelloo.
Kon da ngaa bëgg a yaay toog plateau.
Non, maay toog, maay sant.
Le 6 daal lay leer.
Es bi nii du ma sant, du ma def dara. Damay woote quoi, le 6 ma sant, incha Allah, waaw.
Nee na le 6 lay woote, le 6 lay woote. Fi mu ne nii neen day sant rek, waaye le 6 day woote.
May woo waa Difoncé nag, ñoom tamit, xam nga, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Waa Difoncé ñoom aw ma seen fay, maa leen siy woo, di woo waa Touba, waa Bawol tamit, xam nga, waa Sandiara tamit, waa Caajaay tamit, ñoom ñëpp maa leen di woo si làmb ji. Et làmb ji làmb dëkk la de, nekkul làmb journée, nekkul làmb kii nii, làmb quartier yi.
Lamb dëkk la daal.
Làmb dëkk la.
Boo jógee dëkk.
Non, làmb ji daf maa jaral. Canta wallaahi xamul ci lim dugg.
Kon mooy sa kat ma yow fi mu ne nii mooy sa BFEM, da ngay passé BFEM.
Non. Noonu la fa demee nag, te passé naa ko ba pare sax.
Ah.
Arbitre bee ko fa bàyyi, na ma xaar ci tànkam.
Ay ca at bi bee ko fi bàyyi ne na ko xaar ci ay tànkam, waaye lépp le 6 incha Allah leer leer. Ñu ànd ak Ibra Diouf borom Mbewaan production, kenn du moom ci mim réew. Waaye du ñu fàtte di wax suñu sponsor leader ki nga xamante ne mooy Jador. Jador dafa ñëw ak vermicelle Jador, mu ñëw ak juline Jador, ceebu Jador, mu ñëw ak ataay Jador. Ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Aziz Ala Ndiaye ak mu feggoog ci rakkam ja ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye. Ñoom tam ñu taxawal ay combat yi neex a neex a neex a neex. Waaye duñ fàtte ki nga xamante ne mooy Djiby Ndiaye borom Jibson production. Lépp yow la, su baaxee yow la, su bonee yow la. Comme Djiby Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg. Ibra Diouf borom Mbewaan production, bul tiit bul ragal, Canabasse a ngi nii, mooy sa mbër. Ay ca jaajëf. Sama caméraman bi ci ruq bi nu mu tudd, ah, Cheikh Ibra Fall, Baye Fall bi tey moo nekkoon ci technique bi, kenn du moom ci mim réew. Ay ca su baaxee ñu dem, jërëjëf.